Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kon mbokk yi, ñu ngi suñu juróom-ñaareelu jotaay wala juróom-ñetteel ci jotaayu sharh muxtasar ahadith siyam. Ñi ngi yemoon ci xadiisu Abi Hurayra, ci waajooju ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko jàmbat, ne ko moom dafa def loo xam ne lu ñuy tere la ci biir koor, muy dafa séq ak soxnaam ci biir koor, te ku ne xam ne ne loolu day yàq koor. Wax nañ li ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal, ndax loolu ku ko def ci biir koor da ngay fay ba noppi kafaara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax mën ngaa goreel jaam? Mu ne ko déedéet. Mu ne kon hal tastatiu an tasuuma shahrayn mutataabi'ayn, ndax mën ngaa woor ñaari weer yu tegaloo? Mu ne ko déedéet, loolu mënuma ko. Mu ne ko ndax mën ngaa leel 60 miskin, 60 miskin, mën nga leen a leel jox leen ñam? Mu ne ko loolu mënuma ko, ndax ku ñàkk la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fajlis, kon toogal. Mu toog. Nee na fa utiya nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi araqin fihi tamr. Mu am ci ñiy def lu baax, ñiy saraxe, am ku indil yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndab loo xam ne da cee def tàndarma ngir indil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ko ne ko kon saraxel lii, fa tasaddaq bihi, comme liñ la wax yépp mënoo ko, lii tàndarma la, jël ko nga saraxe ko mu nekk sa kafaara. Waa ji ne ko maa bayna laabatayha ahadun afqaru minna, ne ko Madina yépp amul kenn ku ñu ci gën a ñàkk, sama ak man ak sama waa kër ñoo fi gën a ñàkk, kon kan laa koy sarax? Kon xanaa sama bopp laa koy sarax. Mu ne ko lii balaa ma koo saraxe man soxla woon naa ko, maa ko gën a yittewoo, ndax Madina yëpp boo doon wër ku ñàkk yaakaar naa kenn ma teggi, kon lu tax ma koy saraxe? Nee na yonente bi saa sallam reetaan, fa daxika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xatta badat anyaabuhu, ba ay bëñam di feeñ, ndax waa ji xoromu gi mu xorom, nga xam ne moom mi ngi def mbakkaaram, ñëw mu war a kafaara, ñu jox ko dara ne ko saraxe ko, mu naan moom moo ko gën a yayoo. Yonente bi salaa sallam daal koy wax ne ko xudhu fa atimhu ahlak, jël ko nga jox ko sa njaboot, kon baal ko ko. Kon mooy wane ne kon xadis bi dañ ci déggee ne kafaaratu aljimaa fi ramadan, maanaam kii seeg soxnaam ci ramadan lan la war a def, lii moo ko ci fekk. Benn day goreel jaam, ci goreel jaam amatul, wala mu woor ñaari weer yu tegaloo yoo xam ne benn bu mu ci dog day tàmbalewaat, day recommencé waat, ndax kooku faaw ñu, ndax loolu yar la, maanaam kafaara yar la, dañuy yar nit ki ngir li mu def ca tay ko bu ëllëgee du ko defaat. Bu ko mënut mu leel miskin, mu jox miskin 60 miskin, mu jox leen ñam. Dañ ci déggee ci xadis bi it ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom yi rafet yi, jikkoom yi màgg yi, xam ne waa jooju ak wax yooyu mu wax yépp teewul da koo ree rek bàyyi ko, waxu ko ne ko yow doo xalaat li nga def wala yow nangam ak nangam, xas ko yeddu ko, déedéet, waaye dafa ree moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat koy wax ne ko jëlal tàndarma ji nga jox ko sa waa kër, xudhu fa atimhu ahlak. Dañ ciy déggee ne it kon koo xam ne kafaara, ku war a kafaara ca li ñuy kafaara mënoo ko, tële nga ko, su boobaa da ngay tuub rek, tuub gu sell, mu kafaara gi dalay wàcc.
Loolu xadis bi leeral na ko. Alxadisu sadis achar, muy xadis fukkeel ak juróom benn bi, sixatu sawmi man asbaxa junuba. An Aishata wa Ummi Salamata radiyallahu anhuma anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yusbixu junuban min jimaa summa yaxtasilu wa yasuum, muttafaqun alayh. Wa fi xadisi Ummi Salama wala yaqdi. Jële nañ ci Aïcha ak Ummu Salama, ñoom ñaar ñëpp di soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci ummahatul muminin. Aïcha bint Abi Bakr Siddiq, doomu Abi Bakr Siddiq. Ummu Salama di Hind, Hind bintu Abi Umayya, loolu mooy turam, Hind bintu Abi Umayya. Jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñoom ne kaana yusbixu junuban, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana xëy, maanaam fajar gi daana fenk, fekk mu ame janaaba min jimaa, fekk mu séq ak soxnaam ba am janaaba, ba war a ba sangu farata war ko. Xadis yi ñi jàngale dañ ciy déggee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek mooy royukaay. Loolu ci nan lañ ko ciy déggee? Mooy léppam la ñuy jàngale, li daan xew biir néegam, li mu daan def, li mu daan sangoo, li mu daan waxtaane ci soxnaam, loolu ci yonente bi rek lañ koy jàngale. Boo fi jëloon bàyyi kenn di ko jàngale, di wax naan ba mu nekkee ci biir néegam ni loon def soxnaam, da nga gis am ko yëkkati yaram di wax ne bul waxati loolu sama papa, yaa ñàkk teggin. Mais xoolal ñu ngi koy jàngale ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mooy wane ne kon bokkut ak ñoom, moom rek mooy royukaay, ndax moom léppam lañu war a roy. Moo tax soxnaam bi daan nettali yi xew yi mu daan def ci biir këram, ndax nit ñi mën koo roy, ndax moom royukaay la. Ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne inna Allaha la yastaxyi min al xaq. Ba ko Ummu Salama, ba ko ndaw si ñëwee laajee, wala ndaw si moo ñëw ne ko inna Allaha la yastaxyi min al xaq, fa hal ala al xusli, fa hal ala al mar'ati xuslun ida ixtalamat? Qaala naam, ida hiya ra'at al ma, ida hiya ra'at al ma. Suñ boroom na ci Alquran wallahu la yastaxyi min al xaq. Dëgg kenn du ci kersawu ci wax ko, surtout loo xam ne xam-xam la ak lu mu mën a doon. Nit ñu bari bu ñuy wax ci bunt yi dangay gis duñ ci bëgg a wax, dañuy am kersa. Mais déedéet, waaye dañ cee war a wax, ndax suñ ko waxut ay nit yu bari mën nañ cee juum te duñu xam nu ñuy def. Ay nit mën nañ cee toll duñu xam nu ñu war a def. Da ngay gis ay laaj ñu bari di laaj laaj yu mel noonu. Moo tax yonente bi Aïcha doon wax naan rahimallahu nisaa al ansar, yàlla na Yàlla yërëm jigéen ñi waa lansaar yi, waa lansaar yi ñi dëkkoon Madina, seeni jigéen. Mu ne Yàlla leen Yàlla yërëm, ndax lan? Lam yakun yamnauhunna alxayaa an yatafaqahna fi diin. Mu ne kersa yi jigéen daawu leen tere ñu jàng seen diine. Lu ñu daan am kersa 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 ak jigéen ñi mu amee kersa, mais daawu leen tere ñu ñëw di laaj seen diine, ak lu ñu ak li ñuy mën a laaj lu mën a doon dañuy ñëw laaj ko, duñ ci am kersa yi laaj ko. Moo tax Mujaahid wax ne laa yataallamu al ilma mustahin wala mustakbir. Ñaar ñii duñ am xam-xam, muy kii am kersa di bañ a laaj yenn laaj yi te fekk xamu ko, ak ki rëy ne du ma jàng lii wala du ma jàng ci kii. Ñaar ñooñu duñ am xam-xam mukk. Laa yanaalu al ilma mustahin wala mustakbir. Kon Aïcha ak Umu Salama nettali nañ ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yusbihu junuban min jimaa. Nee na fajar gi daana xar, maanaam daana nodd fajar wala fajar daana jot fekk mi ngi amee janaaba, war a sangu farata. Nee na summa yaxtasilu wa yasuum, day daal di sangu, daal di continuer kooram. Ci xadiis Ummu Salama, Ummu Salama moom daa ci teg ne wala yaqdi, ca du fay bis boobu. Kon ñu ngi ciy déggee ne kon képp koo xam ne xëy na fajar wala fajar fenk na fekk na am na janaaba, nga xam ne ci guddi gi def na loo xam ne day tax day waral sangu, waaye noppi na ci guddi gi, fajar jot fekk sangoogut, loolu du yàqu koor gi. Jëmmi ñàkk sangu gi rek du yàqu koor gi, day dem sangu daal di dem julli ji, daal di continuer kooram. Ndax dafa am nit ñu bari ñu jàpp ne ñoom bu ñu xëyee bu fajar fenkee wala bu fajar jotee te fekk na ñoom dañoo war a sangu, setuñ, dañoo war a sangu, Ca sangooguñ, kon seen koor yàqu na, waratuñoo woor. Déedéet, bu fekkee sangu dong nga war a def, da ngay dem sangu ji, daal di continuer sa koor. Loolu du yàq koor. Naka noonu tamit dañ ciy xiyaas jigéen gi gis mbaax ak jigéen gi nga xam ne dafa wasin, nga xam ne du ñu julli, du ñu woor. Bu seen deret arrêté, ñu set lu jiitu fajar di jot, nga xam ne lu jiitu ñuy salaatu set nañ, gis nañ ne ñoom set nañ, même buñ sangoogut dañuy woor, dañuy yéene woor, dañuy daal di yéene woor. Même bu fekkente ne fajar gi dafa fenk wala fajar daa jot fekk sangooguñ, fekk jotaguñoo sangu, waaye set nañ ci guddi gi, su fajar gi jotee dañuy sangu daal di woor. Naka noonu ki nga xam ne ci bëccëgu weeru koor dafa gént am lu génn ci moom, dafa tëdd nelaw gént am lu génn ci moom, loolu du yàqu kooram, ndax loolu teyu ko, nekkul ci coobareem, day daal di sangu daal di continuer kooram, du yàq dara ci kooram, waaye dana sangu ngir mën a julli, ndax am na janaaba, dafa war a sangu ngir mën a julli, waaye loolu du yàqu koor su fekkente ne li génn nekkut moo ko sabablu, waaye dafa nelaw mu génn ci moom. Xadis bi dañ ci déggee ne ki woor dagan na mu sangu, moo xam sangu bu mën a doon, moo xam sangu farata wala sangu sunna wala sangu boo xam ne dafa bëgg a sangu rek sangu. Alimaamul Buxaari yi wax na ci téeréem baabu ixtisaali saa'im, buntub sangu ki woor, ndax dafa am yenn borom xam-xam wala yenn ñoo xam ne dañoo araamal ne ku woor wërta sangu, wërta nekk di xëppoo ndox. Buxaari daal di indi bunt bi di leeral ne loolu dagan na, dara nekku ci. Wax ne Ibnu Omar daana tooyal ab yére ba mu tooy, mu ko teg ko ci kawam ndax bu tàngee lool. Rot na ci ay asaar tamit ci taabi'uun yi. Moo tax benn boroom xam-xam bu naan Ibnul Munayyir nee na xadis bi day tontu képp koo xam ne dafa sib ki woor di sangu, ndax ñoom su fekkente ne li tax ñu koy tere mooy ragal am lu dugg ci boli gi, am lu dugg ci ndox mi ci biir gémmiñam, nee na loolu wërta tax ñu koy tere, ndax booy jàpp yaa ngi gallax niku, kon xanaa kon dañuy tere jàpp. Booy jàpp yaa ngi gallax niku, yaa ngi dugal ndox sa bakkan. Booy soccu tamit dina am dara lu des sa gémmiñ ak yu demee noonu. Kon loolu li gën a wér mooy dagan na ca dara dara newu ci. Alxadiisu saabi achar fi xukmi almubasharati walqublati lissaa'im. An Aïchata radiyallahu anha qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbilu wa huwa saa'im wa yubaashiru wa huwa saa'im walakinahu kaana amlakakum li arabihi wa fi riwaaya li irbihi wa fi riwaaya li Muslim kaana yuqabbilu fi shahri sawm. Xadis bi ba tey day dugg ci xadis bi nga xam ne moo jàll léegi, ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léppam la ñuy nettali ngir nit ñi xam fi ñuy teg seen tànk, duñ ci kersaw di nettali li nga xam ne mooy léppam. Bu doon lu xaraam la ñu nettali ko, kon Aïcha, sunu yaa Aïcha, du ko nettali. Xadis bi day tegtale ne dagan na ci ki woor mu jaxasoo ak soxnaam, waaye nag jaxasoo goo xam ne du àgg ci sëy ak moom, du àgg ci sëy ak soxna si, waaye lu dul sëy dagan na mu def ko. Loolu nag am na ay charte, ndax diine moom boo ci wax il faut nga wax li nga xam ne mooy li texte yi wax. Donte ñu bari ci nit ñi dañuy jàpp ne loolu dafa ñaaw, dangay gis ak ustaas, ay ustaas yu bari yuy génn di wax ne loolu daganut, loolu dafa xaraam, ku ko def sa koor yàqu na, boo tegee loxo sa soxna sax ñu wax ne loolu dafa xaraam. Déedéet, yonente bi sallallahu alayhi wasallam xadis bu leer boo xam ne ci Buxaari Muslim la nekk, kaana yuqabbilu wa saa'im wa yubaashiru wa saa'im. Waaye nag loolu su fekkente ne nit ki nag ragal na bànneexam yëngatu ba am lu génn ci moom wala boog ba mu weesu foofu, su boobaa dañ ko koy tere. Moo tax mu teg ci ne walakinahu kaana amlakakum li irbihi wala li arabihi. Ànd ak lim daan def loolu moo leen gënoon a mën a téye boppam, xam na fa muy yem moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax borom xam-xam yi wax ne koo xam ne jeune la wala koo xam ne xam na ne moom mënta def loolu, mënta yem foofu, Li gën a wóor ci moom mooy mu bàyyi loolu, ndax lépp loo xam ne laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Lépp loo xam ne li war li la digal mënta mat lu dul nga def loolu, loolu day nekk lu war. Su fekkente ne li la digal ci koor ne la waroo seq ak sa soxna, waroo sëy ak moom, loolu dañ la koo digal ne waroo koo def, dafa xaraam. Su fekkente ne soo ko jegee nag da nga koy def, su boobaa bu ko jege, da lay tere nga jege ko, da lay tere nga jege ko. Ndax lan? Saddan li zaria, fatt buntub boo xam ne mën na laa yóbbu ci loo xam ne lu ñu tere la. Kon li gën a wóor, bu ñuy wax ci li gën a wóor ci ki woor, mooy mu moytandi ko loolu lépp, bañ koo def ci bëccëgu weeru koor. Waaye bu ko nit defoon, moo tax fi ñuy waxee nii mooy bu ko nit defoon ñëw di laaj boroom xam-xam ne ko def naa nangam ak nangam ci bëccëgu weeru koor, ndax boroom xam-xam yi danaan ko sa koor yàqun? Déedéet. Fekkee dara génnul ci moom, mani yu génnul ci moom, ba noppi yeggut ci soxna si, yeggut ci moom, nga xam ne sëyut, leneen lim def loolu du yàqu kooram. Ca loolu te xadis moo koy nettali, xadis bi moo ko firndeel, ndax suñu yaay Aïcha moo ko nettali ne yonent bi sallam daana ko def wa huwa saa'im, fekk daana woor, waaye nag daana xam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la daan yem. Kon koo xam ne jàpp ne mënta yem foofu, kooku du dagan ci moom mu koy def, day xaraam mu def ko. Alxadisu taasi achar an Muaada binti Abdillahi aladawiya qaalat sa'altu Aïchata radiyallahu anha fa qultu ma baalu alxaa'idi taqdi alsawma wala taqdi alsalaa, fa qaalat axaruriyatun anti? Qultu lastu bi xaruriyatin walakinni as'al. Qaalat kaana yusibuna dhalika fa nu'maru bi qadaai alsawm wala nu'maru bi qadaai alsalaa, muttafaqun alayhi. Xadis bi ci àttey jigéen gi gis baax ak jigéen gi nga xam ne dafa wasin, deret ji génn ci moom ca deret ji arrêté gut, ak ki nga xam ne dafa indisposé, mooy gis baax. Muaadatu bint Abdillahi al Adawiya nee na sa'altu Aïcha, laaj naa suñu yaa Aïcha ne ko, ma ne ko maa baalul xaaidi taqdi sawm, lan moo tax jigéen gi gis baax di fay koor ci biir weer wi, du woor, waaye su koor gi jeexee mu fay, ca du fay julli? Ndax ki nga xam ne jigéen la, xaaid la, julli yi nga xam ne moom lay rate ci biir xayd bi, ci biir indisposé bi, julli yi nga xam ne du ko julli, du ko fay. Mu ne ko lan moo tax loolu? Lan la ko suñu Aïcha tontu? Def na ko axaruriyatun anti, ndax yow da ngaa bokk ci ñooñu dëkk Xarura, benn dëkk la woon boo xam ne dafa amoon ñu fa nekk ñuy tuddee alxawaarij, ñoo xam ne dañoo ber woon yor seeni xalaati bopp, boole indi alquran ñu indi ay texte tamit. Soo waxee yonent bi wax lii, ñoom ñu ne moom moo wax lee, di werante ci diine ji, teggi yoonu saxaaba yi jaar na le, loo wax ñu indi la leneen. Ay werantekat, ay ñoo xam ne dañoo indi bidaa ci diine, bokk nañ ci njëkk indi bidaa ci diine ji, ba Ali ibn Abi Talib mujjee xeex ak ñoom, rey leen, rey ci ñoom. Lu jiitu loolu Abdullah ibn Abbas dem na ci ñoom, débat ak ñoom, leeralal leen masala yi nga xam ne juum nañ ci, ba ñu bari ci ñoom dellu si waat ci dëgg. Te bokk na ci lim leen wax ci ngir yay leen, daf leen wax ne maa ngi jógee ci doomu bàyyi taxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy Ali ibn Abi Talib, ak saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci ñoom laa jóge. Te ñoom ñoo leen gën a xam li aaya yi di firi. Maanaam yéen aaya yi ngeen di jël di ci tegtaloo naan yàlla nee na nangam, yàlla nee na nangam, di ci tegtaloo, saxaaba yi ñoo leen gën a xam li aaya yi di firi, ndax ci ñoom la wàcc. Bi muy wàcc ñoom ñi ngi teew fekke yonente bi sallallahu alayhi wasallam firi leen. Te saxaaba yi amul kenn ku bokk ci ñoom ci yéen, yéen amul benn saxaaba bu bokk ci yéen. Kon foofu Ibn Abbas mi ñuy teel a xamal ne képp ko wàcc yoonu saxaaba yi sànku nga, képp ku wàcc yoonu saxaaba yi sànku nga. Saxaaba yi ñooy royukaay, ñooy modèle bi nga xam ne moom la jullit ñi, ñoom la jullit ñi war a roy teg seen kanam. Jullit ñi saxaaba yi lañ war a teg seen kanam di leen roy, ndax ñoom ñoo jëfee ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yar leen ci, tàggat leen ci diine ji. Moo tax ku wuteeg ñoom rek yoonu sànku nga jël. Moo tax Ibn Abbas wax leen loolu, Ne leen ñoom ci ñoom alquran ci ñoom la wàcc, te ñoo leen gën a dégg alquran. Kon loolu moo tax Aïcha ne ko yow ndax da ngaa bokk foofu, yow mi laaj lii di ndax da ngaa bokk foofu? Mu ne ko bokkuma ci, lastu bi xaruriyatin, bokkuma ci waa xarura, ñooñu nga xam ne dañoo sànku, walakin ni asal, waaye damay laaj rek, damaa xamut di laaj. Aïcha tontu ko ne ko kaana yusibuna zalik, loolu daf ñu daan dal jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy dañ daan gis mbaax, fa nu'maru bi qadaai sawm, ñu daan ñu digal ñuy fay koor, wala nu'maru bi qadaai salaat, te daawuñ ñu digal ñuy fay julli. Ne ko mi ngi noonu, mbirum Yàlla la, lu tax nangam, lu tax nangam. Loolu dëgg la, yenn saa yi mënees na koo laaj ngir mën a xam xikma bi, ngir mën a xam objectif nangam, lu tax ñu koy def, mais du jàggante ne soo ko xamul rek doo ko def. Dañuy gis ko naan lan moo tax julli timis nekk ñetti rakka, julli gee nekk ñeenti rakka. Loolu Yàlla moo ko def, Yàlla moo ko tëralee noonu. Nekkul ne faaw rek da ngaa war a xam lan moo tax. Loolu am na ci nit ñoo xam ne ci loolu la ñuy passé seen maanaam seeni laaj, lan moo tax lii nangam, lan moo tax nangam, lan moo tax nangam. Dëgg la, diine ji lépp lu Yàlla def rek yi da nga war a gëm ne am na maslaha yu ci nekk, am na njariñ yu ci nekk, moo xam xam nga ko wala xamoo ko. Waaye du caagante ne nag ci lépp nga war a gëstu rek ngir bëgg a xam lan moo tax, ndax am na ci yoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala daf ñu ko digal ngir ñu jaamoo ko, ngir ñu wane ñun sunu toroxlu ak màggaayam, moom mu wane màggaayam. Moo tax mu ñuy digal ñuy def nangam. Yenn saa yi mu digal ñu ab lim ne def leen nangam juróomi yoon, lii def leen ko ñetti yoon, lii def leen ko juróom-ñaari yoon. Yooyu yëpp am na, ndax yooyu mën ngaa lijjanti naan lii moo tax juróomi yoon bi, fi mu wax juróom-ñaar lii moo tax. Yooyu yëpp boo ko nekkee di lijjanti lu bari lu ëpp solo loolu dalay raw. Moo tax suñu yaa Aïcha daal teel a fatt buntu boobu ci ndaw soosu, ne ko li am solo daal mooy ñun daal jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi daf ñu daan digal ñuy fay julli te daawu ñu digal ñuy fay koor, loolu doy nañu. Kon jigéen bu ko loolu dalee dafa xaraam ci moom sax muy woor, dafa xaraam ci muy julli. Su julli woon wala mu woor ca tey ko day am bàkkaar, ndax dafa xaraam ci moom, dañ ko koo tere. Waaye bokk na ci liñ mën a déggee ci ñàkk a fay koor gi, mënees na cee jële ne ngir woyofal leen la, wala ñàkk a fay julli gi ngir woyofal leen la, ndax bu ñu doon fay julli gi dana metti ci ñoom lool. Ca koor benn weer rek la, benn weer la ci at mi, kon fay ko moo gën a woyof. Jigéen bu gisee mbaax ci bëccëgu koor gi, maanaam jigéen bu woor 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 ba tàkkusaan jot mu commencé gis mbaax, deret commencé gis deret jooju, luy àtteem koor googu day daal di yàqu. Donte sax ñi ngi waaj a nodd, maanaam 5 minutes moo des ci nodd bi, koor googu moom da koy fay. Loolu nit mën naa wax ne kon li mu woor yëpp ñàkk na ko. Déedéet, li mu woor ñàkk ko, da koy am, suñ borom dana ko bindal tuyaaba. Yàlla du neenal yoolu kuy rafetal, Yàlla du neenal ku jëf-jëf ju baax. Laa yudiu ajra man ahsana amala. Lim doon woor ci suba ba ngoon gi, loolu mi ngi ko doon woor ngir Yàlla, mi ngi ko doon woor ndax Yàlla moo ko sant, wooru farata la nekkoon ba nganti ñëw, kon dana am tuyaaba. Waaye nag loolu nag dootul tuddati koor, comme xës na ba gis deret jooju rek dootul tuddati koor, kooram gi day daal di yàqu, su ko defee da koy fay. Loolu mooy su fekkee wooru farata la ci biir koor gi. Su fekkente ne nag tamit dafa gis mbaax ba bëccëgi weeru koor mu gis ne set na, ci biir bëccëg bi mu gis ne set na, waaye ci tàmbalema bi, tàmbalema fan bi wóorul woon ndax mi ngi gis deret ji, waaye dem ba bëccëg jot deret ji arrêté, su boobaa koor googu mënu ko mënta wér. Am na ñu wax ne day bàyyi lekk nag li des ci bis bi ngir respecté fanu koor gi, waaye li gën a wér mooy loolu amul dalil, amul tegtal buy wane ne dafa war a bàyyi lekk, day continuer ñàkk woram. Ca loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a wér, mooy li gën a dëgër. Bu koor gi jeexee mu daal di fay. Su fekkente ne dafa laab, dafa set nag ci guddi gi nag, lu jiitu fajar bi jot, donte 5 minutes avant fajar La gis ne set na, su boobaa dafa war a yéene koor, dafa war a yéene koor daal di woor. Même bu sangoogut, comme ni ñu ko waxee woon sànq, dafa war a yéene koor daal di woor su fekkente ne ci guddi gi la set. Loolu ay atte la yoo xam ne jigéen ñi war nañ koo xam bu baax a baax. Kon dañuy yem foofu insha allahu taala ba beneen dars. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.